War nañ koo woo fële ca dikk. Ñu gis ni à 24 heures avant jour boobu noonu, Madiambal disparaître na.
Am na solo bu baax a baax a baax, Lamine, comme ni nga ko rek daal di waxee, Madiambal Diagne mi nga xamante ni rek ndeke le 24 dañoo xamle woon ni moom da doon génn réew mi, te noonee rek lañ ñu ko moom ca boppam mënta génn réew mi ndax police des frontières dañoo jot ak note. Note bi ñu jot nag du leen lu dul dañu ko rek xamal ni moom ci boppam mënta génn réew mi ndax yoon dafa daal di nekk ci kawam, maanaam yoon da ko rek daal di soxla, waaye daal di ko jox convocation, xamal ko ni ko ci mercredi gi war ngaa rek war a wuy ji ca yoon, mardi, non, mercredi. Ca mercredi gi war ngaa wuy ji yoon ca 16h. Donc nag am ci ñoo xamante ni, Lamine, ña nga woon ca buntu division des investigations criminelles ngir xaarandi ki nga xamante ne mooy Madiambal. Ba ci ñenn ki taskatu xabaar yi sax jàppoon nañu ni ma nga ca biir baatakub tontu ba nga xamante ni rek war na dox ci diggante moom ak enquêteurs yi. Ay boor 18 heures la ñu xamle ni Madiambal Diagne, yéen ñi taxawoon fii di xaar ngir mu génn wala di xaar bataaxal jëm ci moom, Madiambal Diagne sax nekkul ci biir, Madiambal Diagne ñëwul. Par la suite nag, Lamine, la ñenn ci ay taskatu xabaar daal di rek ut seenub waruwaay jëm ba ca kër ñoom Madiambal Diagne ba nga xamante ne moo nekk ca Ngor. Ba ñu demee foofu rek, ñu daal di fa fekk ak pick-up. Pick-up bi nag lan la? Pick-up boo xamante ni force de l'ordre yi ñoo ca daal di nekkoon, dugg ca kër Madiambal Diagne. Ñu ngi sax xam ne nii ci moment boobu dañ leen a télé woon, ñu daal di filmer, ba sax dañoo confisqué woon seeni téléphone ngir ñu bañ a jël image yi nga xamante ni tey jii nii moom moo doon xew ci buntu kër Madiambal Diagne wala ci kër biir kër Madiambal Diagne. Parce que jour boobu noonu ñu ngi lay xamal ne am na koo xamante ni daal dinañ ko teg loxo. Ñu ni kan la? Ñu ni akub soxnaam. Soxnaam soosee nag, ñu ci bëri jàppoon ni dañ ko tegoon loxo juste pour Madiambal Diagne daal di dikkaat ci li nga xamante ni c'est ça, pour mu dikkaat, pour mu ñëw wuy si. Par la suite, d'après L'Observateur, ci la ñu xam ne ni jabaram joojit dossier bi nga xamante ni mooy dossier CENTIF bi da ko ci daal di épinglé waale.
Laale na ci.
Maanaam ak société boo xamante ni moom ci boppam moo ko moom. Société boobu ñu jàpp ni dafa daal di récupérer lu toll ni ay milliards, voire des millions ci suñu ay koppar, ñu jaarale ko ci société soxnaam soosé. Donc ba moom sax ni ki démb ñu ngi xamle woon ni dañu ko mettre garde à vue. Donc nag Lamine, la tax Madiambal Diagne
Te li ngay wax ni mi le 24 la.
Le 24 la woon.
Mooy lundi bi.
Le 25 la, le 24 la ñu ayee Madiambal mu génn réew mi. Le 25 ba muy mercredi la ñu ko convoqué woon, ñëwul. Ci la ñu dem këram, ñu daal di téye soxnaam. Ñu ci bëri jàppoon ni soxnaam soosee ñu téye, dañu ko téye rek juste pour Madiambal dikk. Waaye nag d'après L'Observateur, si la ñu xamle ni soxnaam soosu dafa rek bokk ci li nga xamante ni tey jii nii mooy rapport bi, maanaam dafa am ay koppar goo xam ni daal di nañu ko jëlee ci compte yi Sénégal, maanaam ci suñu gafaga réew, mu jaar ci ay société moom pour daal di dugg fu mu war a dugg nag ak lu tax mu jël ko. Loolu nekk na loo xamante ni fi ñu tollu tembe yoon xam naa ne dina ko régler, te lépp lu ci am ci information dinañ leen ko taataanal. Gannaaw taataan ba dinañ leen ko indil ci suñu plateau. Mais Lamine, li tax Madiambal Diagne fi ñu tollu tembe disparaître, ci laa lay dikkalaat, ndax dafay baax ñu fàttali. Ndax nekk démb am na ci ñoo xamante ne ñu ngi naan waa Madiambal lu mu def, Madiambal lu tax mu daw, Madiambal lu tax mu génn réew mi, Madiambal lu tax ñu jàpp ñaari doomam yi. Loole nag du lenn lu dul ak rapport CENTIF boo xamante ni rek mu Lamine dafa rek daal di xamle woon lu toll ci 21 milliards ci suñu koppar jóge na suñu gafaga réew daal di dugg ci compte ki nga xamante ni mooy Madiambal. Ñu ni lan moo andi loolu? Ñu ni moom ci boppam dañ ko jàppee woon ak facilitateur. Lan mooy facilitateur? Mooy ak nit boo xamante ni day dox ci diggante ñaari nit ngir daal di leen trouver solution. Ñu ni loolu lu tax Madiambal daal di ko def? Ñu ni dañoo mën benn projet boo xamante ni ñi ngi ko tegoon en 2021. Lan moo doon projet bi? Projet bi mooy ñu tabax lu toll ci 69 infrastructures judiciaires. Boo leen déggee infrastructure judiciaire mooy lan? Maanaam dañoo waroon a tabax ay prison yu yees yu bees. Dañoo waroon a tabax ay siège administration pénitentiaire yu bees yu yees. Dañoo waroon a tabax aussi li nga xamante ne mooy ay cour suprême. Dañoo waroon a tabax ay conseil constitutionnel yu bees yu yees. Waaye aussi ci loolu dañ caa daal di gis ñu daal di tabax ca ak hôpital boo xamante ne ma nga nekk ca Ourossogui, te ñu ngi doon wax sax ci jamono jooju lu toll ci 150 ci ay lal daal di nañ ko yóbbu foofee. Ba ñu ci bëri sax daal di sampub laaj daat ni ci wàllum yoon ak yoonal lan la ci wàllum hôpital di wut. Ndax wàllum hôpital dañoo jàpp ni ki nga xamante ne mooy ministre bi yor wàllum santé moom moo war a daal di dem ci loolu. Moom loolu affaire am la. Waaye yoon ak yoonal lu ci yoonu hôpital, question boobu daal di sampu. Gannaaw ba question boobu daal di sampu nag, Lamine, moom ci boppam ñu ni Madiambal Diagne gannaaw ba mu ci amee lu toll ci 21 milliards ci suñuy koppar ci ab facilitateur, ñu jàppee ko rétrocommission boo xamante ni dox na ci diggante état ak ki nga xamante ni tey jii mooy Madiambal Diagne. Loolee nag Lamine taxoon mu bëgg a génn Sénégal pour dem France. Mais nag yaakaar naa ni Madiambal Diagne ba muy génn Fii ci Sénégal pour wutali yoonu France, daanaka da doon dem pour vérifier, maanaam jotoon na information boo xam la ni, parce que l'information bi daanaka depuis semaine passée la woon la ñu jotoon ay information, ay écho, ñu ni Madiambal ci boppam dañ ko notifié ni ko bu mu génn réew mi. Kon donc loolu yaakaar naa ne jot na ci. Mais le fait que mu jóge këram, ranger valise am, dem fële ci AIBD pour dem France, juste da doon dem, mais moom xamoon na ni du yegg. Maanaam da doon dem kese pour tester, pour xool ndax dina jàll, ndax du jàll. Mais moom xamoon na xel ni moom du génn biir Sénégal. Léegi nag dafa man, pour man dafa tegoon plan A ak plan B ci d'après les informations yi nga xamante ni jot na génn ni. Plan A bi, Lamine, mooy maa ngi dem essayer, su ma demee baax na, su ma demul am na keneen koo xamante ne amaana waxtaan naa ak moom pour su ma demul ci voie bi, bu baaxulee damay jaar ci beneen voie. Te loolu daanaka moom la ñu daal di commencé gis nii ci information yi nga xamante ni nekk démb si guddi daal dëkk bi yëngu woon na. Ñi ngi koy tuddee 24 heures, ñi ngi koy tuddee façon bu ne, ndax démb moom kenn nelawul daanaka. Démb kenn nelawul, ñëpp ñi ngi ci seeni téléphone, ñëpp ñi ngi gis information yi nga xamante ni mi ngi wàcc, yii di yéeg, yii di wàcc, yii di yéeg, ba parfois sax da nga yow perdre ci biir information bi, doo xam ban moo ci dëgg ak ban moo ci du dëgg. Donc nag Lamine, ba ñu nee dañuy teg loolu projet bi nag, projet bi nga xamante ni ci la Madiambal amee lu toll ci 21 milliards. Projet bi mi ngi tolloon ci 250 milliards ci suñuy koppar. Ñu ni ci biir 250 milliards yooyee génnee nañ ci lu toll ci 94 milliards ngir jëmmalee ko projet bi. La nga xamante ni moom la rapport yi xamle mooy projet bi, gannaaw ba ci Madiambal bénéficié wu ba pare, 94 milliards yi ñu jël teg ko ci kaw table bi, déjà la ñu defar baaxul, maanaam la ñu commencé defar baaxul, yenn yi ñaaw na, ya ca des ma ngay senn. Loolu aussi démb ma ni pourquoi entreprise bii di Ellipse Group nekk entreprise française, ñu bàyyi fi doomu réew mi, bàyyi fi ñi nga xamante ne yor nañ ay entreprise yi nga xamante ne tey bu ñu leen joxoon marché bi daañ ko def, daañ ko liggéey na mu waree. Mais aussi dërëm gi du génn gaal gi. Dërëm gi du génn gaal gi mooy tey Lamine, yow am nga entreprise boo xamante ne tey leer na ma ne bu ma la joxee marché bi yow mën nga koo def, mais su ma la fayee yow da ngay jël ñeneen ñoo xamante ne di nga leen fay, mais ñeneen ñooñu ngay fay aussi bu yàggee payoor googu noonu ñoom dinañ dem ba créer seen entreprise, jël ci ñeneen ñu leen di liggéeyal. Maanaam loolu mooy réduire li nga xamante ne mooy taux de chômage bi. Mais da ngay gis ni avec nguuru Macky Sall, da ngay gis ni tout le temps ay entreprise française la ñuy bëgg di liggéeyal. Te entreprise bii di Ellipse Group tudd nañ ko ci ay scandale yoo xamante ne mi ngi toll ci ay milliards. Xam naa ne loolu dina dikkaat ci table bi, dinañ ci gën a développé waat. Mais Ellipse Group boobu noonu ñu ngi koy tudd ci scandale. Léegi Ellipse Group boobu ndax mérité na li nga xamante ni tey jii nii mooy marché bi? Ñu ni la marché bi, te dañoo wax ni état bu Sénégal bu fekkee ni marché dafa toll ci ay millions, bu dépassé 16 millions, war nga kaa war a mën a def appel d'offre, maanaam ki ko gën a mérité ñu jox ko ko. Mais entreprise bi, ba ñu demee ba def suñu ay recherche, dañu gis ni entreprise bi ñu ngi ko tijji en 2013, maanaam Macky Sall dafa falu en 2012, en 2013 ñu daal di fal, ñu daal di tijji li nga xamante ni mooy entreprise bi. Mais entreprise bi ndax bañ koy jox marché bi dañoo lancé appel d'offre pour moom mu gagné ko? Ñu ne déedéet. Entreprise bi maanaam marché gré à gré la, maanaam marché yaa ma neex, xamante nañu, donc dama lay jox marché bi pour man ma am ci dara. Pour man ma am ci dara boobu dañu jàpp ni kon Madiambal Diagne pour loolu moo tax mu am ci dara. Léegi nag Lamine, loolu moo indi dawu Madiambal Diagne pour ñi nga xamante ne comprendre ñu mbir mi fu mu commencé.
Ba ñi nga xam dañoo xëy rek gis ñu naan ñu ngi topp Madiambal Diagne, ñu yaakaar ni état moo koy toppalu wala état la amal yoon. Rapport moo épinglé.
Rapport moo épinglé ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Te projet bi ñu ngi ni depuis 2021 la. Donc projet boobee ne nga xamante ni depuis 2021 ñëw ba 2025, kon dañoo jàpp ni ci nguuru Macky Sall bokkoon na ci Macky Sall waxoon ne da cay teg concom, parce que moom moo jàkkaarloog askanu Sénégal daal di leen yéen rapport yi man maa ci teg sama conc. Kon mën nañu jàpp ni lépp loo xamante ni feeñul woon ci jamonoy Macky Sall feeñ ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kon mën nañu jàpp ni yi feeñ nii mooy ya Macky Sall nëbboon, ya mu tegoon concom.
ñu tegoon conc,
Léegi nag Madiambal Diagne mi nga xamante ni Lamine, li tax mbir mi gën a am ampleur, li tax nit ñi gën ci mer, li tax nit ñi amaana gën a taxaw def seetlu ci kaw Madiambal Diagne, parce que Madiambal Diagne daf fi nekkoon nit boo xamante ni Lamine moo toog jàkkaarloog sénégalais yi ni leen man maa génnee Adji Sarr réew mi. Kenn xamul nag fu mu jaare la Adji Sarr, ndax ci yoonu suuf si, ndox ci yoonu ndox mi, wala ci jaww ji la jaare la Adji Sarr. Loolu nekk ab laaj boo xamante ni ba léegi sénégalais yi ñi ngi koy laaj te amaguñ ci benn réponse. Madiambal Diagne, c'est ça, ak ban moment la ba pare def ni dafa damaa génnee Adji Sarr ci ndigalu kan? Ñu ni ci ndigalu Macky Sall bi nga xamante ne moo fi nekkoon président. Nit ñi jàppoon ni ci jamono jooju dafa neutre woon, maanaam dafa jàppoon ñaamburam, alors que ni neutre lu woon, ki mu faraloon mooy Adji Sarr. Parce que parfois damay wax ni neutralité amul. Tey jii dara am nga ni maak yow ñii xeex Lamine fàllu ni Neutre. Bu boobaa dama ni Fall dafa neutre de, yow la faral, parce que xam na ni yow yaa ma ëpp doole. Kon jamono jooju mën nañ jàpp ni Macky Sall dafa àndoon ci dossier Adji Sarr boobu, te ki ko gën a confirmé mooy Madiambal Diagne, parce que nee na moom dafa génne Adji Sarr ci ndigalu kan? Mu ni ci ndigalu Macky Sall. Beneen bi ci des, Lamine, Madiambal Diagne dafa toog jàkkaarloog askan bi, jàkkaarloog askan bi, bind livre. Ban livre la bind? Livre boo xamante ni da ko jëm digle ci Adji Sarr ak Ousmane Sonko, di wax ci wàllum viol, di mel ni comme si moom toppee wuñu ko woon wàllum viol ci réew mi. Mu mel ni comme si nit ñi daal dañoo jekki saay rek toll ci moment bi, amul woon démb, mu mel ni tey rek moo am.
Mu mel ni sax dafa fekkee viol bi de.
Mi ngi noonu. Benn, mu mel ni dafa fekkee viol bi. Ñaar, mu mel ni moom ci boppam moo xamoon lu bëree bëree bëri ca mbir ma. Ñetteel ba, Lamine, moom dañ koo ji ñooñ wàllum viol ci réew mi. Bu ñu fàttee ñu fàttali, Madiambal Diagne ci boppam doon nañ ko jiiñ wàllum viol ci réew mi. Moom mi ñu doon jiiñ wàllum viol nag moo tourné waat encore di bind ci wàllum viol. Mu mel ni comme si ñu dañoo fàtte woon démb, dañoo xëy suba rek tey doog a am. Madiambal Diagne moomu ñu daal di ko porté woon plainte. Gannaaw ba ñu ko porté plainte, Madiambal Diagne ba tey ba sànq ba suba, dossier boobu noonu ba léegi ma ngay nelaw, yeewoogul. Mu mel ni kon boobu jamonoy Macky Sall, la loi du plus fort lañ doon remarqué. Même Madiambal Diagne moom waroo retourné waat daa di nekk greffier. Gannaaw ba mu nekkee greffier, li tax ñu dàq ko fa kenn xamu ko. Gannaaw ba mu jógee foofu, mu ni journaliste la. Lamine, ba mu nekkee journaliste, ñu ni Madiambal Diagne lañ remarqué ci Madiambal, ñu ni fee ca Ngor Madiambal am na fa ab immeuble boo xamante ne ñu ngi ko estimé à des milliards. Ñu ne loolu nan la mën a nekkee? Madiambal greffier la woon, jóge na fa, nee na journaliste la. À part ça, amul benn entreprise boo xamante ne da nga naan entreprise bi entreprise bu Madiambal Diagne la, lu dul yéene kaay bi mu am bi nga xamante ne mooy quotidien boobee nga xam ne ci lay bindee, di manipuler, di def la ko neex. À part ça, amul benn entreprise boo xam ne da nga naan Madiambal moo ko moom. Beneen bi si des, amul tey looy toog ne Madiambal kat alal ji mu yor da koo doon ci papaam, da ko doon ci yaayam, wala da ko doon ci maamam. Loolu tamit dàq nañ ko parce que gisuñu ko. Léegi même Madiambal Diagne moomu noonu moo retrouvé wu avec des millions voire des milliards ci ab yéenekaay buy jar 100 francs. Ñu ne est-ce que loolu mën na nekk? Nit boo xamante ne yow amoo entreprise, amoo société, dégg ñu ni sa papa dafa nekkoon milliardaire ba nga war ko doon, dégg ñu ni sa yaay dafa nekk milliardaire ba nga waroon ko doon, dégg ñu ni ndax sa maam dafa nekkoon milliardaire ba nga war ko doon.
Dégguñu amit
C'est ça. Tey jii nga xëy di am immeuble boo xamante ne ñu ngi ko estimé à des milliards, te nee naa fonctionnaire warta mën a nekk milliardaire, te Ousmane Sonko confirmé na ko keroog ba mu demee ca fa nga xam ne mooy Diamniadio. Nee naa la benn milliard pour nga liggéey ko, foog nga daal di liggéey lu toll ci 83 ans pour am benn milliard. Benn milliard 1000 millions la, du ay caaxaan. Nit liggéey na ba dee, munta am sax lu toll ci 500 millions bay am ay milliards. Ci nit boo xamante ni jàpp nañu ni yow akub journaliste nga, gannaaw ba nga ne akub greffier nga, ñu jàpp ni sax doo journaliste mais ak politicien déguisé nga. Parce que li tax man la politicien déguisé la mooy Madiambal Diagne, Lamine, ci élection législative yi dafa taxaw téem ni moom day nekk député, bokk ci liste Amadou Ba. Moom nee na kon dàq na wàllum journalisme, léegi-léegi ab politicien la, te yàgg na nekk politicien. Parce que lan la daan tëggal Ablaye Wade? Da daan dóor ci table di xaas génn teg. Lan la daan defal Macky Sall? Dóor ci table di xaas génn teg. Léegi nag comme kay essayé na ko ak gouvernement bi, essayé na ko ak régime bi, antuwul. Léegi nag fi ñu tollu tembe, li mu doon def mooy lan? Mooy jël ay xeer di xalab ñi nga xamante ne ñoo nekk ci gouvernement bi, di xalab Ousmane Sonko, di xalab le Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di xalab ñi nga xamante ne ñoo nekk ci gouvernement bi. Mais loolu lépp Madiambal xamoon na lu mu def, xamoon na ni dossier bii nii mi ngi koy xaar. Mais dafa am ci ay nitam ñoo xamante ni tey kenn ku ci nekk ak ni ngay wanee. Maanaam am na ci ñoo xam ni xam nañ ni rapport épinglé nañ leen, duñu mës a waxati, dañuy dem teen toog seen kër xaar justice. Am na si ñoo xamante ni dañuy dem préparer wu en conséquence, wut seen i avocat, wut seen i preuve, dem toog. Mais am na si ñoo xamante ni xam nga nan la ñuy fajee seenub mer wala nan la ñuy manipuler, dañuy nekk di acharné wu ci kaw gouvernement bi. Bu ko defee, bu ñu leen teewee, ñu ne ah, du question de rapport, Ousmane Sonko moo leen créer rapport, parce que da daan yëkkati ay kàddu di ko jébbal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Madiambal nag ci cas boobu la bokkoon. Léegi nag Lamine, Madiambal bi nga xamante ni moo fi toogoon naan Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko terroriste la, ba ci élection législative yi, Madiambal Diagne lii nii mu def nii, c'est pas une première. Élection législative yi, Madiambal convoqué nañ ko fi. Boobu mi ngi doon wut nekk député, bien vrai que ni amoon na lu ko protégé. Mais ba ko yoon woowee ca gannaaw ba mu ne Ousmane Sonko terroriste la ci élection législative yi, ba ko yoon woowee, xam nga lu mu wax? Damaa nekk ci campagne, bàyyi la ma ba ma pare. Te bañ ko bàyyiwee ba mu pare, bañ ko ba mu ñëwee ci coobare boppam, dañ koo déglu, bàyyiwaat ko mu dem ñibbi. Te mu yëkkati ay kàddu jëmale ko C'est ça, jën koo yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko, ni Ousmane Sonko terroriste la, te ay terroriste lay àndal ci élection législative yi.
Doon wax sax ne loo sama temps. Mais da nga wax léegi lu am solo, nga ni bi muy dem aéroport xamoon na ni du jàll, te dafa teg plan A, teg plan.